Label cover. Baba bandi la boy la te paal kiiraay Baba.
Lii ngeen di gis nii si clip bi, ñu nekk ci ginnaaw Ngaaka Blindé, yaakaar naa yéen a ma gën a xam, parce que dañoo sol ay capuchon, maanaam dañoo muuru, mais si biir muuru bi dañoo muuru Yàlla ay grillage. Grillage loolu moo tax seen kanam yi mel nii. En même temps tamit seen bët yi si biir dañ koo tent bu lépp nekk noir. Loolu mun nañ ko defee montage, mun nañ ko defee maquillage, ñaar yëpp mën na nekk. Du ma la exactement, du ma la wax ne lii la exactement, mais lu ma la mën a expliquer mooy bët boo xam dañ koo tent lépp noir, mun na nekk montage, mun na nekk maquillage. Te dañuy ñëw si clip bi nga xam ne moom la Ngaaka génnee, parce que am na ay mbir yoo xamante ne war nañ ci def jàngat. Kon sama gars yi, ñu dem, jarul affaire bi di gudd, ñu dem. Bokk na si lu ñu gën a neex si clip bi, moom mooy dugg si bii nii gaam bi dugg si, parce que gaam bi ni mu dugg see dafa ñàng quoi. Dugg si bii nii gaam bi dugg si, vraiment xaw ma kan moo ko inspiré, mais ku mën technique la quoi. Ci partie bii la ñuy taxaw, muy partie bii nii gel bii nii def bi jën bi ak bët yi génn, foofu la ñuy taxaw. Ok, bu ngeen xool partie bii nii lan la? Montage? Non, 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 maquillage la. Montage ak maquillage am nañ différence, loolu dinaa si ñëw si paiement vidéo bi quoi. Comprendre nga? Lii nii maquillage la. Bu ngeen xool bët bi bu mu mel nii, dañ ko maquillage, lu ñu maquillage la. Maquillage nag ñi koy def bëri na. Dafa am ñoo xam dañuy maquillage uniquement ay maquillage yoo xamante ne dafa jëm si wàllu art, am ñoo xam dañuy def maquillage yoo xamante ne dafa jëm si wàllu ay xew ak yooyu noonu quoi. Kon maquillage dafa bëri ay façon.
Cheikh bi salaam jàmm kum.
Sama gars yi, encore dañuy ñëw tamit si làmmiñ bi, muy ba tey mooy gel bu ñu leen expliqué sànq si maquillage bi, moom mooy ñëwaat tàllal làmmiñ bi si clip bi. Bon, kon daan kooku mooy rabu clip bi, exemple moom mooy rabu clip bi. Oui, làmmiñ bii nii ngeen gis nii si clip mu tàllal ko, nekkul montage naturel. Dafa am nit yoo xamante ne noonu la leen Yàlla bindee. Dafa am ay nit yoo xamante ne seen làmmiñ dafa gudd ba buñ ko tàllalee mën na laal sax seen bakkan fii. Loolu dafa am ñoo xamante ne noonu la leen Yàlla bindee. Kon làmmiñ bii nii ngeen gis nekkul montage. Fii nii lenn rek moo fi nekk montage, muy transition buñ def si côté làmmiñ bi quoi. Muy affaire boobu noonu dama nii di zoom, day zoomer, loolu kese. Mais li ci des du montage, à part maquillage bi. Maquillage bi montage la, mais bokkul ak montage yi nga xam ne dañ koy programmer. Comprends nga? Maquillage bi day nekk loo xamante ne maanaam dañuy dem def ko nga tourné waale ak moom. Loolu dina si ñëw sax après, mais en tout cas partie bii nii ngeen di gis nekkul montage, muy làmmiñ bu gudd bii du montage. Noonu la ñëwee parce que kii noonu la ko Yàlla bindee. Dafa am ñoo xam seen làmmiñ dafa gudd. Du ma ko répété waat, ñu continuer.
Ma leen dàq rap, ñoom ñoo ko nangoo bul baas ci tik flow bi rampe.
Sama gars yi, si bant fête bi la ñuy ñëw, saa fi muy jëlee fête di tirer. Bon, foofu la ñuy ñëw. Oui, nice, good job, good job Ngaaka Blindé. Clip bi cool na trop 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 trop. D'abord loolu laay njëkk wax, félicitation Ngaaka Blindé, parce que sa clip bi vraiment technique na quoi. Ok, bon, partie bi laa ñëw, muy gaan fi muy génnee fête bi dóor. Bon, bu ngeen xool loolu la ñuy wax track, loolu la ñuy wax track quoi. Oui, track nag bëriwul ñu ko xam quoi. Tant que nekkoo di liggéey ci domaine audiovisuel doo ko mën a xam quoi. Te am na sax ñoo xam ñu ngi liggéey ci domaine audiovisuel te xamuñu ko. Loolu lu xóot a xóot la ci audiovisuel quoi. Oui, parce que booy xool élément yii nii ngeen gis ñëpp dañu leen détouré teg leen. Après su ko defee dañuy bàyyi fête bi dem, xam nga. Après si dañu indi genre transition, mu ñëw tracer affaire yi. Bon, mënu ma ko expliquer nii nii, mais mën naa def tuto ba ngeen mënal ko, ba sax yéen ngeen mun ko defal seen bopp, comprends nga? Mais day gën a jël sama temps parce que dañuy expliquer rek yenn détails yi, ñu continuer. Mais tamit seconde yi noonu la jëlee temps, parce que mën na la coûter temps bu bëree bëri pour nga defar ko.
Ma leen dàq rap, ñoom ñoo ko nangoo bul baas ci tik flow bi rampe.
Mais ñu koy defaree bëri na trop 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 trop, mais dañoo gën a efficace wante il faut ngeen comprendre loolu texte yi.
Baaraam bu ndaw ci cat.
Baaraam bu ndaw. Bon, lii nii ngeen gis nii, loolu maquillage la. Li ngeen gis nii, lii maquillage la. Maanaam maquillage mooy loo xamante ne dañ koo programmer ci kanamu nit ki avant muy tournage. Montage mooy loo xamante ne dañ koo def ci kanamu nit ki ba mu tournage ba pare. Kon xam nga am nañu différence. Maquillage yi xeetu montage la, mais dañoo am différent tuuti. Différent bi lenn la: lii nii day ñëw nekk ci réalité bi, lii nii day ñëw ba réalité bi passé mu soog a ñëw. Lan moo ñëw nekk ci réalité bi? Maquillage moom mooy ñëw nekk ci réalité bi. Montage moom mooy bàyyi ba réalité bi passé, ba réalité bi passé mu ñëw soog a nekk. Muy dugg.
Tout trottoir dóor ci xeer sa système nerveux masse nga xam sa territoire.
Fii la ñuy taxaw. Bon, li ngeen gis ci bëtu Ngaaka bi nii du maquillage, montage la. Comprendre nga? Loo xamante ne dañ koo programmer la ba vidéo bi pere, noonu la quoi.
Waa cinéma SN Prod, ba ma xoolee seen partie bi, ñoom sax daan yaakaar naa defoon nañ technique bu mel nii quoi. Oui, nice, ñu continuer.
Baba.
Ñi ngeen gis nii si clip bi, ñu nekk ci ginnaaw Ngaaka Blindé, yaakaar naa yéen a ma gën a xam, parce que dañoo sol ay capuchon, maanaam dañoo muuru, mais si biir muuru bi dañoo muuru Yàlla ay grillage. Loolu moo tax seen kanam yi mel nii. En même temps tamit seen bët yi si biir dañ koo tent bu lépp nekk noir. Loolu mun nañ ko defee montage, mun nañ ko defee maquillage, ñaar yëpp mën na nekk. Du ma la exactement, du ma la wax ne lii la exactement, mais lu ma la mën a expliquer mooy bët boo xam dañ koo tent lépp noir, mën na nekk montage, mën na nekk maquillage. Ok, muy dugg, ñu continuer.
Arrivé ñoom sa temps la. Laata mi di jàgg ji dee.
Borom làmmiñ bi mënu ma ko disee rek quoi. Bon, bien sûr du montage, naturel la, parce que dafa am ñoo xam ne loolu leen Yàlla bindee. Ñu continuer foofu, wax naa si ginnaaw, mais du ma si nekk di si jaaraat muy gën a guddal vidéo bi. Ñu dem. Ok sama gars yi, loolu lañ amoon la ñuy chronique si clip bi. Vraiment dinañ jox dikk ak daje ba vidéo bii di ñëw. Bon, booy xool clip bi, ñaari affaire la: dafa am maquillage, am montage. Oui, maquillage ak montage, lan mooy seen différence? Maquillage mooy loo xam ne dañ koo programme ci salon bi, nga ñëw tournage waale ak moom. Maanaam par exemple ñu ne kii ni tey kanam gi fii nii dafa war a naaj, ñu dem ci salon bi defaral ko dégrade boobu noonu ba kanam bi fii nii am naaj naaj, mu ñëw zéwaale ak moom. Montage mooy loo xamante ne tey jii nii ci biir tournage dara jotul ko, fii amul benn cicatrice. Après ci biir bu tournage jeexee, bu ñuy montage, ñu defal ko fii cicatrice. Bon, kon ñoom loolu mooy seen différence ñoom ñaar. Dinañ ñaan ngeen abonné chaîne bi, dinañ jox dig adaje ba vidéo bi ñëw si yeneen technique ak yeneen série, parce que dinañ leen teg si ak si expliquer leen yeneen détails yi ba ngeen mën ko sax yéen defal seen bopp.